Njaayum madd bi, ñu ngi si nekk di góorgóorlu rek, parce que madd moom moo yombul léegi, waaw. Day soog di tàmbali daal, waaye ci kanam daal lay gën a bëri, parce que fruit bu dee tàmbali daal du bëri noonu, mais buñ demee ba ci kanam ba mu ñor lépp dana gën a bëri, waaw.
Madda bi mu ngi nii de, bariwul tey bu baax parce que daa cher tey moom, daa xaw a manqué tuuti, saako 25 000.
Njaay mango bi moom cher na fi mu nekk nii, ndax mango ji niñ koy jëndee cher na, te njaay mi daal métti na moom, waaw. Ndax saako mango léeg-léeg ñu jëndee ko 2000, bu dee dàmba yi léeg-léeg ñu jëndee 3000 ak nangam, waaw. Te njaay mi moom wax dëgg daa taxaw daal, ndax dëkk bi ci boppam moo dëgër, waaw.
Saam bi moom mi ngi demee si rek ni nga jëndee rek ni ngay jaayee. Soo jëndee lu cher jaay lu cher. Danañ jaay saam 1000 francs, danañ jaay saam 100, danañ jaay saam 50. Commencement daal balaa commencé digg bi jëm Tabaski daal, foofu lay gën a ñoree, fi lay gën a bëri, ndax oto yu mag yi boobu la ñuy ñëw di jaay. Vrac bi ci lay ñëw ngay natt. Léegi nag fi ne ay kees la ñuy jaay, ay saako. Waaye daal bu ñu ko gën a mën a wàññi daal moom, wax dëgg Yàlla ñu gis ci suñu bopp, ndax dañ fee rek di daan suñu doole, ay mag ak ay ndaw, te bëggaluñ kenn dara. Moom nag moom ci la ñuy tedd, ci la ñuy faj suñuy soxla. Waaye daal bu ñu ko gënoon a yombal moom, wax dëgg Yàlla dana baax.
Mango bi daa cher, madd bi yëpp a cher kay. Waaw, boo jëndee yenn saa yi da ngay perte. Gis nga de, yenn saa yi mango bi tam day yàqu.
Da nga jënd yenn saa yi perte, da nga jënd yenn saa yi mu baax fii bon fii. Dañuy daal dañuy ànd ak ñoom, dañuy ànd ak njaay mi daal. Sans gagne sans perte, waaye taxul duñ tax a daw, duñ tax a bàyyi. Ñu ngi daan suñu doole ndax mooy suñu liggéey. Chaque année ñu ngi jaay fii. Bu seeree dañuy jënd, bu yombee dañuy jënd, di ànd ak ñoom daal.
Waaw, madd cher na kay, parce que madd mënul yomb, parce que fi muy jógee la moo tax mënul yomb. Kilo mu ngi tàmbalee ay 700, 600, 500, lu ne am na daal.
Jafe-jafe yi moom tar na moom, ndax dëkk bi dëgër na, xaalis amul. Waaw, loolu daal la ñuy jànkuwanteel fi mu nekk nii.
Maanaam jafe-jafe yi bëri na, parce que Sénégal fi mu ne nii moo métti, parce que nit ki da ngay xëy di liggéey, mais li ngay am sax du bëri, mais teewul da ngay toog nga muñ jàpp si, parce que àdduna moo demee noonu.
Mango ji moom jafe-jafe bi xanaa cher gi rek lañ ciy wax. Waaw, cher na lool wax dëgg Yàlla, ndax daanaka buñ ñu jaayee dàmba gi wala carton bi liñ ci am du bari. Su gënoon a oyof daal ci lay gën ci ñun jigéen ñi, ndax ñun fii rek lañ toog mën a am ci mango ji, mënuñoo dem àll ba, mënuñoo dem fenn. Fii rek lañ toog, buñ ñu ko mënoon a yombalal ba mu gën a oyof nag moom, wax dëgg Yàlla ci lay gën ci ñun jigéen ñi nga xam ne mënuñoo dem ca àll ba. Waaw, loolu daal xam naa moom suñu jafe-jafe moom ci seeraay gi moom ci loolu ci la bokk moom.
Jafe-jafe waxan nañ ni daañu nu defaral, waaye ñëwuñu, gisuñu leen. Maanaam fi ne buñ bëggee dem ci wanag wi sax dañuy dem ba marché nu fay. Amuñu jàkka te noo ngi dugal ay xaalis. Maire it ñoo nu digoon ni ku fi am place daañu la ko defaral. Léegi nag defaraluñ nu te lépp cher na, lépp yokku na. Mango bi fi muy jóge sori na. Lii dina jóge Côte d'Ivoire, lii dina jóge Mali, lii di jóge Casamance. Bu yooyu jàllee ñaay bee ciy topp, ñaay bi ñoragul. Ñun nag, ginnaaw amuñu doole, noo ngi xëy rek ci marché bi, ñu bàyyi nu nuy dajale sunuy kirinting ak sunuy leneen, fas yéene rek takku di liggéey. Mango bii ngay gis ci biir, Côte d'Ivoire la jóge. Gis nga ko, lu ci bari am na ay labaraan te sori gu mu sori. Nu it bëgg na noo liggéey, amuñu fenn, fii rek lañ am. Kon nag ku nu dimbali woon defaral nu, donte jàkka sax nu am ko, muy tan-tan, waaye fu nu tuure ndox képp amuñu ko, dañuy dem ba biir marché di fay.